Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ca Ndakaaru, way takk der yi nekk ci diggante Pikine ak Géejawaay, ginnaaw bu ñu lëkkalee woon seen doole doon def ay patrouille nag ci jamonoy couvre-feu bi, guddig alxames gi ñu weesu jàpp ajjuma, ñu ngi daal teg nañu loxo lu toll ci 201 nit yoo xam te ni teg nañu leen loxo. Ca ñoom nag 76 yi dañoo ñàkk a respecté couvre-feu bi, moo tax ñu jàpp leen. 120 yi teg nañ leen loxo ngir ñàkk a takk masque, ñàkk a respecté masque bi. Ak it ñoo xamante ni daal dañoo newoon ca ay bërëb yoo xam ne dañoo joxe woon ndigal ngir ñu tëj ko, lu ci mel ni ay salle de gymnastique, maanaam bërëb yooyu ñuy entraîner. Teg nañu ñaari nit loxo ñoo nga xamante ni dañoo yoroon yamba, fekk nañ daal ci ñoom yamba lu toll ci 74 cornetu yamba, maanaam 70 cornetu yamba ak ñeent. Jàpp nañu it ñaari nit ñu nga xamante ni dañoo mande woon bay tërës ci mbedd mi, muy ivresse publique manifeste. Nañu it teg nañu loxo lu toll ci 130 pièces oto, 130 pièces daal ak fanweer yoo xamante ne ay oto la te pièces yooyu normalul, teg nañ ko loxo. Jàpp nañu it lu toll ci 8 moto.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.